Baye Ndiaye.
Waaw, man la de.
Yow, mais yow Baye Ndiaye, dégg naa dafa takk ñaareel.
Baye takk na ñaareel, laal buusa, laal buusa, laal.
Boucher, Boucher, yow laa doon wër ci kaa bi. Mais doom day ci la ne.
Maa ngi nii rek, nice.
Waaw, mais mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi taw feex ñaan naka waar.
Mais mon frère, gis naa xew bi, xew sëñ Mbacke Diop bi nga xam ne foofu nga jógee. Lu rëy li nga fa def.
Dëgg la.
Dem nga këram avant xew bi sax, yóbbul nga ko loo xam ne wax dëgg fa neex Yàlla, moom sax la xewee tey. Mooy ñaari buubu yi nga xam ne may nga ko. Ci sa jëmm, ci sa baax.
Dëgg la, dëgg la.
Mais geste boobu tout le temps Boucher Ketchup di ko def.
Non, àdduna amul solo. Ni ay nit booy ànd ak ñoom moom da nga leen di jëriñ wala ñu jëriñ la rek.
Ndeysaan.
Nit moom njëriñ. Nit booy ànd ak moom te jëriñu la, dimbaliwu la, tegu la ci yoon bu baax, jëmalewu la kanam, moom bu yoboo nga bokk.
Dëgg la.
Nit booy ànd ak moom da lay jëriñ wala nga jëriñoo ko.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Mais Boucher, ñu ñëw ci xew mu rëy bi. Parce que yëg naa ne après combat y a le mariage.
Yàlla mariage.
Mais damaa dégg ne seen promoteur bi, xaw ma seen frère bi, xaw ma kii, seen manager bi daa takk ñaareel.
Suñu mag.
Seen mag daa takk ñaareel.
Ah, loolu la ñu wax de.
Ah, loolu la ñu wax, te yow mii nga xam ne jege nga ko lool. Nga bokk ci ñi nga xam ne sax jàpp nañu ci bés bi nga xam ne tëgg na ko bi mujj.
Dëgg la.
Muy diggante Balla Gaye ak Tapha Tine. Mu génn ci ndam ju rëy boo xam ne sénégalais yëpp rafetlu nañ liggéey bi nga xam ne Baye Ndiaye wala Albourakh Production liggéey na ko. Après combat rek yàlla mariage.
Waaw, yàlla mariage.
Ah, mais mariage bi nag tamit kan la?
Mais yaa ko déggandoo, Baye Ndiaye takk na jaaral kañ, dañ koy ñaanal moom jabaram ñu nekk ci jàmm rek.
Mais kan la tax?
Biti xaw ma, biti xaw ma, bëti kuy googu.
Yaa ko gën a xam nag.
Yàlla xam na Yàlla xam na ni xaw ma ko.
Béti Pod et Marichou.
Xam nga man nag yooyu, man artiste yu bari xaw ma leen, xam nga man lijjantiwuma yu bari. Man koppar laay lijjanteeg sama bopp rek ma ñor.
Mais man li ma jaaxal, ñëpp nañ doon laam-laame ne Betty Aziz Ndiaye lay génnal, Betty Aziz Ndiaye lay génnal, Betty moo def publicité J'adore. Betty ma ngi biir kër famille Ndiaye. Ndeke Betty lépp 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 li ñu doon wax, Baye Ndiaye moo ko doon jël ci suuf. Ah, mais relation boobu ñu bëri ñoo ngi ko doon wax ah.
Man de tey laa ko Jékki-jékki rek ñu ne ma takk na ko. Béti.
Waaw.
Ah, yàlla na leen Yàlla jëbale rek, Yàlla may leen gudd fan ak wér, ñu am ci njaboot gu barke. Sëy nañ de moom, loolu de dëgg la moom, yëg naa ko nag moom. Man sax publier naa ko, nee naa heure ménage ndax sama frère la.
Kon yow yëgoo ko ci internet bi nga ko yëgee?
Barke Cheikhul Khadim, ci internet laa ko yëgee. Kenn yëgu ko nag, Aziz sa yëgu ko.
Non, Aziz nan la ko mën a bañ a yëgee? Loolu mënul nekk. Aziz Ndiaye dafa jege ak Baye Ndiaye.
Bàyyi di ceddo, bàyyi di ay mbiram genre yooyu kenn du ko yëg. Bàyyi ceddo la.
Ah bon?
Bàyyi nii boo ko fekkoon, xaw ma yaa ngi ko fekk muy entraîné, xaw ma lu muy def noonu.
Ah.
Mi ngi nii def signature contrat Balla Gaye kii tey.
Waaw, tay la ko def.
Waaw, daa faay loolu. Bàyyi ceddo la. Man bàyyi dama koy xool rek nii këm.
Kon du ceetal.
Donc deful yooyu de.
Ah.
Yooyu léegi.
Waa léegi Boucher, balaa may terminer, dama bëgg a xam exactement Betty, ndax yàgg nga ko gis biir kër Baye Ndiaye?
Yàlla xam na ne ak rasulillahi maa ngi koy soog a dégg. Mosumaa gis bëti man, mosuma ko gis bët ak bët, xawma ko, dama koo xamul sax man.
Xamuloo ko?
Barke alxuraanu karim, xaw ma ko man, xaw ma ñu bari, déggoo ma ne la ñooñu yooyu ñoruma. Billaahi, man artiste yu bari ma leen gisee nii du ma leen xàmmee.
Dëgg la.
Ay théâtre kat ak yi, man du ma naan théâtre.
Dëgg la.
Billaahi, man làmb rek, ñu nekk ci làmb daal xam naa ne, mais ay théâtre yi xaw ma leen di wóor na Yàlla.
Wax nga dëgg. Mais ñu dem sa mbër. Sa mbër génn na ak performance bu rëy, ñëpp apprécier ni mu bëree ak Tapha Tine. Mais ñu bëri ñoo ngi naan Aziz Ndiaye wala Baye Ndiaye dañoo takk Tapha Tine, ñoom ñoo ngemb Balla Gaye 2 ba Balla Gaye 2 am victoire ci Tapha Tine, parce que Tapha Tine boo xoolee ni mu doon bëree sax, kenn sentirul ne Tapha Tine mu ngi doon bëree ndax gàllaaj bu bëri.
Waaw, loolu ñi koy wax naa fekk la. Tapha Tine ngi nii jàpp Balla Gaye, dóor ko dóor yi métti, xanaa gisoo leen coup yi?
Benn coup.
Ar ñaar. Bëtu Balla Gaye bi gis nga ko tey si ngéntali.
Ñaar. Waaw.
Bët baa ngi noonu suulu di metti.
Dëgg la.
Tapha Tine ay mbokk am ay mbokk, ay mbokkam génn dañ leen di duma daan leen.
Dëgg la.
Balla Gaye tamit ay mbokkam génn ne dañ leen duma daan leen. Ku nekk ñu fay la xaalis liñ fay Tapha Tine fay ñu ko Balla Gaye ci combat bi.
Waaw, loolu dëgg la.
Ok, yaa may dégg.
Dëgg la.
Tapha Tine ëpp kase.
Te dafa ta Balla Gaye 2 moo ci gën a néewle cachet, ndax aussi tamit dafa bokk ci famille Ndiaye.
Waaw, même bu dul loolu, famille Ndiaye dañuy fay Balla Gaye xaalisam ba mat.
Ah.
Loolu bokk, loolu leneen la, lii business la.
Ok.
Mais tey Tapha Tine ak Balla Gaye 2 bu ñu bëree, ku nekk dafa am say mbokk.
Dëgg la.
Ku nekk day dem ci ay mbokk. Ku nekk bu demee ci ay mbokkam nag day def la mu war a def pour daan.
Pour daan.
Balla Gaye moo def li mu war a def pour daan, moo ne du ma na ko daan na ko jeex na.
Dëgg la.
Waaw.
Mais sa ki nga xam ne ñaanaloon nga ko njëkk, parce que maa ngi fàttali ko bu mujj def nga conférence de presse woo journaliste yëpp ñu taxaw fii, yow ak Fadam, nga jàpp ci en tant que jullit. Nga ne lii ba lii Lac de Guiers 2 soxla du nekk di def yenn affaires yi wala di wax wax ju bëri, dañoo war a jëf, génne xaalis.
Waaw.
Bokk nga ci ñi njëkk a alerté, ñi njëkk a def conférence de presse.
Man mii maa génn, maa njëkk a génn. Waaw.
Yàlla def Lac de Guiers 2 après victoire u Balla Gaye 2 mu génn ci jàmm. Ñenn ñi nag ne ku ci mel ni Boucher Ketchup, ku ci mel ni Balla Gaye 2 amuñu taxawaay ci mbir bi. Lac de Guiers 2 sax bañ na ko sax ba muy remercier sax, remercier wul ñu mel ni Boucher Ketchup wala Balla Gaye 2. Ñi mu gën a remercier mooy Modou Lo wala ñeneen ñi nga xam ne ñoo ngi ci beneen bërëb bu bokkul ak Géejawaay. Ndax loolu du wane ni kat que waa Géejawaay dañoo seetaan ba Lac de Guiers 2?
Waaw, waa Guédiawaye yaa fi taxaw léegi ne man def naa conférence de presse.
Ci tolof tolof Waaw, def nga ko, mun naa ko seede, mais Lac de Guiers 2 Gërëmu la, gërëmul Balla Gaye 2.
Gërëmuma. Waaw, xëy na xelam moo fatu rek, xam nga xel day fatu. Xëy na xelam moo fatu ci man ak Balla Gaye rek, loolu rek la. Mais man mi taxaw def fii conférence de presse.
Waaw.
Wax lu rëy, su ma Balla Gaye fàttee nag, su ma Modou Lo fa, su ma Lac de Guiers fàttee, war naa faa fàttee Balla Gaye.
Ah.
Waaw, xëy na daa fàtte ñooñu rek, da xelam ma fatu rek.
Est-ce que jot na ci? Ndax yow tamit ba mu nekkee ci kaso bi, est-ce que seet ji nga ko?
Kan?
Lac de
Man bi ma defee conférence de presse ba suba si laa commencé nekk sama élément bi, tal sama bopp, jël engagement boo xam ne xaw ma fu ma koy waxee.
Ah, ci moom.
Waaw, sama engagement élément ene king boxing.
Ah, sa élément bi, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
King boxing.
Wax nga dëgg, mais coow li am ci Balla Gaye 2, Lac de Guiers 2. Ndax loolu day musiba?
Amul benn coow. La déggee da koo fàttee gërëm rek, da koo fàttee gërëm.
Boucher, li ma lay wax lu sérieux la de. Ndax loolu day ni musiba? Parce que biir Géejawaay la te nit ñi dañoo bokk Géejawaay. Ñoom ñaar dañoo bokk Géejawaay.
Victoire di ko feetu, dimbali ñoo yenn coow yi, ñun dañuy feet suñu feet.
Non.
Kenn duñu ko yàqal.
Non, xam naa, mais Balla Gaye 2, li ma lay wax dafa sérieux. Boucher.
Dama ne Balla Gaye 2 talul li ngeen di wax ni sax. Nit ñi victoire am bu rëy bii nga xam ne doomu aadama mënu koo yàq nag. Kenn du ñu yàqal suñu victoire bi, du ñu indi yeneen coow.
Mais ndax Balla Gaye 2 def naw lu mu war ci Balla Lac de Guiers 2 mi nga xam ne doomu Géejawaay la?
Balla Gaye 2 Xaw ma ci lu mu nekk ak lu mu nekkul. En tout cas conférence de presse bi ma def man moo ma ko digal, Yàlla ak moo ma tax ma def ko.
Ah.
Moo ma woo ne ma génnal, waxuma ko ci télé bi.
Waaw, wax nga ko, wax maa ngi fàttaliku.
Waaw, maa ko wax fii ci Ma def conférence de
Balla Gaye 2 moo la wax. loo ci war a mën a def, def ko gaaw, nga woote nit ñi, ñoom ñu ñëw jàpp ci mbir bi pour mu mën a jëm kanam.
Waaw, moom mu nekk ci contrat am di ko concentré wu.
Te ba nga ko defee ci la affaire yi commencé def buuma.
Waaw, xaalis bi commencé def bam.
Waaw.
Man gërëm nañ ma, man gërëmuñ ma, daf maa fàtte, xelay fatu. Waaye Balla Gaye fi mu ne nii talul coow yooyu, ñun taluñu loolu.
Nga yaakaar ne Balla Gaye 2 dafa fàtte ku mel ni Balla Gaye 2, Lac de Guiers 2 dafa fàtte ku mel ni Balla Gaye 2 wala Boucher Ketchup ci mbir mi?
Waaw, da koo fàtte, xelam a fatu rek. Mais bu defaatee conférence de presse dinañ tudd incha Allah.
Nga yaakaar?
Waaw, bu defaatee.
Gërëmul kenn ci Géejawaay.
Oho, bu ñu gërëmul it Yàlla gërëm nañu.
Ah, le roi des arènes la gërëm de.
Yaa ngi dégg?
Modou Lo.
Wuyu ma, bu ñu gërëmul Yàlla gërëm nañu, ndax ku nekk day def te Yàlla tax. Man def naa te Yàlla tax. Fii laa toog def ngan di conférence de presse, àdduna bépp dégg ko. Békaay yooyu woo ma ne ma sa vidéo bi la ma bux ma diw. Gis na ko léegi léegi, neen dool na ci nangam. Loolu du ma ko wax fenn.
Ndeysaan.
Damay noppi.
Ndeysaan.
Balla Gaye 2 moom woo ne ma defal conférence de presse. Pare nekk ci combat am. Balla Gaye semaine bii la waroon a seeti Lac de Guiers 2 semaine bii, far Yàlla génnee ko, kañ sant Yàlla la.
Ah.
Barke alxuraanu karim, semaine bii la ko waroon seeti.
Ndeysaan.
Ku weddi nga laaj Bas, xam nga Bas mu nekk tribunal te muy liggéey bi tribunal te mu dëkk Géejawaay.
Waaw.
Moo ko wutal autorisation.
Autorisation pour mu dem.
Autorisation baa ci Bas ni ñu bind ci Omar Sakho.
Oh.
19 à safur la 16 heures, 16 heures 40.
Oh.
Mais dem xool.
Ndeysaan. Waa léegi man li ma la bëgg a laaj pour tëj, Lac de Guiers 2 ci communication bi nga xam ne def na ko ginnaaw ba mu génnee ci kaso bi, ñëpp taxaw ko, mu gërëm ñi nga xam ne war na leen gërëm, te mu njort ne kat ko ñooñu ñoo ko jàppale, ku ci mel ni Modou Lo ak ñeneen ak ñeneen. Ndax njortu woo wala ndax jàppoon ne ba Lac de Guiers 2 dafa juum ci communication bi?
Juumul ci communication de, daa gërëm ñi mu war a gërëm, ñi ko dimbali la gërëm. Fii nag ku la defal dara nga gërëm ko. Ñi ko dimbali la gërëm. Man mii dimbali naa ko waaye gërëmuma. Man jàpp naan daf maa fàtte.
Danaa fàtte.
Amul problème, man daf maa fàtte, jël naa ko def ko positif. Du ma ko def négatif.
Woo nga ko ba mu génnee kaso ak léegi wala gisante nga ak moom?
Waaye yow. Fan laa koy gisee?
Lac de Guiers
Fu ma koy wooy? Kii génn barki démb, doo ko bàyyi mu nekk ak njabootam yi, concentré wu. Nekk ci jàmm, jéem a xoolaat yoonam, xool nu muy defee, nu muy doxalee. Bu paree, bu seddee, nga dem këram seeti ko wala nga woo ko téléphone.
Dëgg la. Boucher, looy tàggatoo ak mariage suñu waa ji nga xam ne muy
Baye Ndiaye, Yàlla na leen jig te Yàlla tax. Man fi mu ne nii taluma yi ngay wax nii yëpp, dama koo talut, ay mariage Baye Ndiaye ay Lac de Guiers ak sama safar gii di ñëw laa tal.
Ay Boucher, loo tal? Xaalis. Safar bi nga tal.
Sama màggal gaa ngi nii yegsi na.
Boucher.
Damay safar fii la 10 incha Allahu rabbi.
Fii.
Buntu Seeku bi damay baare tali bi.
Léegi safar bi nu mu nar a demee? Ndax da ngay maye tacos gratuite wala ndax da ngay yu neex yi nga xam ne fii restaurant Ketchup da koy jaay, da nga ko war a maye?
Jour boobu Jour boobu restaurant Ketchup du jaay.
Ngir jëmm Sëñ Tuba.
Du jaay, day tëj.
Xam nga lan lay def?
Waaw.
Servi ay lekk. Damay rey fii ay nag, rey ay xar ak ay ginaar.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Ñu lekk Tufe ba doyal, màggal Xaadimu Rasul.
Cey Serigne Touba.
Man caaxaanewu ma Xaadimu Rasul bay jaay ay tacos ak ay pizza jour boobu.
Wax nga dëgg.
Jaayuma pizza, jaayuma tacos. Damay def ngan di safar le 10.
Da ngay Berne daal.
Damay bernde berndele. Le 10 damay def safar. Woo naa ci sama nit ñu baax ñëpp nag.
Waaw.
Woo naa ci Alaaji Lat Diop mu baax mi nga xam ne aw ma lu dul moom.
Lat Diop waay.
Woo naa ko ci safar bi.
Waay sa nit waay Lat waay.
Woo naa ci Badara Gajaga. Sama waa ji, sama mag ju baax ji.
Badara Gajaga ndeysaan. Ndeysaan.
Boucher Gajaga ngi lay woo.
Ndeysaan, Boucher lan?
Gajaga. Waaw, ci
Tay Camara nga sant de.
Gajaga laa sant. Gajaga laa sant. Di ci woo Balla Gaye 2, di ci woo ñëpp. Di ci woo Aziz Ala Ndiaye, Iliman Lam.
Diouf.
Aziz, maa ngi lay woo nag. Iliman Lam, maa ngi lay woo.
Aziz. Waaw, Pape Diouf sa nit.
Waaw, Ili, maa ngi lay woo nag.
Elimane Lam.
Waaw.
Mbaa da lay faral di fàtte?
Non, Iliman Lam, man xaw ma lan la man ak moom. Iliman Lam, man dama ko mënut a comprendre. Te fu ma tourné, Iliman Lam ak ma def lii, moo ma def lii, man moo ko woowee may fàtte pour lan?
Déedéet waay, non.
Parce que Serigne Touba, man gars yi dañu yaakaar ni restaurant bii ma yor nii, am naa, maa ngi ci am xaalis wala maa ngi nii di xam nga dawal naa oto bu rafet. Man tam foog ma sagal sama bopp. Mais su ma leen wooyee ci dara, foog ngeen defal ma ko.
Ah, Boucher nag tamit. Bu dee nag tamit da ngaa war di yërëm say noon.
Waaw yow.
Da ngaa war di yërëm ñi nga xam ne ñoo ngi sa ginnaaw.
Iliman, maa ngi lay woo. Pape Diouf, maa ngi lay woo bu baax. Matar Diop suba teel, maa ngi lay woo ci safar gi le 10 fii.
Waaw.
La damay safar fii see Ketchup. Woo naa ci ñëpp, dinaa ci def ay vidéo nag. Waaw.
Incha Allah.
Incha Allah.
Incha Allah, di de cog la de. Mais ak kan?
Ak koo mbëkk na ko.
Waaw, Matar Subatel.
Moom laa njëkk a woo.
Yaa ngi woo Matar.
Xarit suba jaar xaw ma lan, doomu yaay menga jaar xaw ko, kenn du moom ci la yóbbu Zénith.
Matar.
Ah.
Borom baax dëgg.
Barki borom Tuubaa, kenn du moom, yàlla na yàlla guddal fanam sama waa ji.
Nit ku laa Mais Diop la mën a sant.
Waaw, ndaanaan la. Maa ngi koy woo ci sama bis bi.
Waaw.
Le 10 incha Allah damay safar fii sant Xaadimu Rasuul.
Ndeysaan.
Waaw.
Jërëjëf Boucher.
Incha Allah.
Kon ñu joxante di daje ba Ba jour safar bi le 10.
Le 10. Waaw, le 10 incha Allah.
Le 10
Xaaral ma xool Doudou Sané mii nan lay mujjee ak Caatu Yaraax. Waaw.
Doudou Sané, Doudou Sané mbër la de, mbëru Pikine la de. Final la de.
Pourtant bëri nañ de. Booy bi bëri na de.
Final la de. Ku daan?
Mais lii moo gën, Caatu Yaraax bëre moo gën.
Waaw.
Bu bëreewul baaxul. Dañ lay aj fii CNG, mënoo jaayante ak ñoom doole.
Te leen bu fàtt ne Doudou Sané daa am doole nag de.
Ma xool.
Mais Boucher, ñu bàyyi la nga seetaan combat bi, nga concentré wu. Xam naa ne moom vrai amateur làmb nga. Làmb jaral na lu nekk. Jàmm làmb tax ngay dawal oto yu rafet yi.
Làmb moom jaral na ma.
Làmb tax nga ubbi restaurant chez Ketchup.
Déedéet. Làmb daf maa fay. Làmb man maa koy fay waaye fayu ma.
Mais Boucher nag, bul fàtte nag, bul fàtte que làmb ji jee tax gars yi sénégalais bàyyi la xel.
Déedéet. Man lu ma am dama koo liggéey. Man làmb kenn fayu ma ci. Man kese bi ma gën a am ay kickboxing la ak MMA. Falaa yem
Mais yow kickboxing yaa ngi koy def ba léegi?
Ba tey maa ngi koy def.
Bàyyi woo.
Lan?
Bàyyi woo kickboxing.
Bàyyiwu ma de.
Ay Boucher.
Nañ ma jox ñagas.
Ñagas ban?
Nen.
Mais revanche bi kañ nga koy soxla? Doo jëlaat Reug Reug?
Lan?
Reug Reug doo ko jëlaat?
Jëluma ko de.
Lu tax?
Jëluma ko bëri maas dama sa yoon waaye.